Ñu jàll ci beneen bi ba tey. Politique nag dafa xaw a aakimoo mbir yi tey. Beneen bi mooy mbirum Bamba Fall.
Waaw.
Mi nga xam ne dem na fekk jee Macky Sall, ne mu jàppale ko ngir mu gën a mën a defar Médina. Beneen bi, Macky Sall récompensé ko, jox ko poste de ministre conseiller, ne ko mu ñëw liggéey ak moom. Ñu bëri nag, bëri na appréciation yi ñu ci def. Ñenn ñi très négativement. Yow, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, foofu fi jafe la. Ndax soo jógee dem, ñu jox la dara, ni la gaa yi tudde bokkut ak nga toog di yóotu dara. Ndax dafa am lu gaa yi miin, mooy diw transhumé na wala diw dem na. Léegi nag loolu bu ko loi yi mayee ak sa xelu bopp may la ko, boo liggéey ci nit ñi doo ko def. Bu la ko sa xel mayee ba nga jàpp ni lii effectivement mën naa koo def ndax nangam, bi ngay dem di ko def it, boo liggéeyee xelu nit ñi doo ko def. Te loolu def ci am solo lool, bàyyi nit ñi xel. Dafa am jamono ñuy tabaxaat kaaba gi, kaaba gi tey war koo toj, ranger ko, defar ko. Boo ko dee xool kaaba gi, da nga gis benn demi cercle.
Waaw.
Yaa ngi koy gis de.
Bu baax.
Carré ba noppi dafa am benn demi cercle, xaw na gàtt tuuti. Bi ñu ko defee, yonent bi def ne Aïcha, mu ne ko naam. Mu ne ko ndax yëg nga ne demi cercle bi ci kaaba gi la bokk? Mu ne ko ah. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye su ma ko ci tappalee, ñoom ñëpp ñu def ko benn carré kese, say bokk jël yet ñu réeroo nun ñëpp. Kon mu ne ko nooy def? Mu ne ko bàyyi ni ko nii mel rek. Waaw, lii lay xam ne ci kaaba gi la bokk, koy tawaaf da nga koy tawaafaale. Gis nga, loolu dafa am solo ci pénc mi. Maa ngi bëgg a def nangam, mais waaw, parce que boo demee sa bopp ci politique, jékki-jékki rek dugg ci état, ñi nga doon àndal, loolu yonent bi dawal suñu yaay Aïcha di ko dawal ay bokkam, loolu moo ciy nekk. Parce que ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay wax ne kon comme lii la rek égal nangam. Te su boobaa nag mën naa ñàkk gën ci yow mii dem, mën naa ñàkk gën ci ñi nga bàyyi. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, ñu jeexaleeg question société balaa ñu ñëw si ndenkaan bi.
Incha Allah.
Question société bi nag lu xaw a tiis la. Oustaz, amoon na fële ca Cambérène, ci VDN 3 bi. Ngóor suñuy wax Ndongo Guèye, nekk liggéeykat ci wàllu or. Li nga xam ne yëpp xew na, faat gi ñu ko faat. Gannaaw ba mu doon dem di réclamer la mu moom. Mu toll ci 6 millions. Koo xam ne da doon liggéey ak moom. Waaye li ko ci mujj fekk nekk na loo xam ne rafetul ci gis-gis. Loolu noonu yëpp, ban naka nga koy jàngatee par rapport ak lii xew ci société beeg lii tëradi àddina ak li yàq mbir yëpp noonu?
Lu métti la. Te itam sécuriser nit ñi ci seen liggéey dana tax ñëpp liggéey. Seetaan ku nekk muy dem ak boppam dana tax ñëpp sàggane liggéey. Nit ku liggéey ba ami million am, ñu ne rey nañu ko. Dafa am ci pénc mi yoo xam ne bu amoon loolu kenn du ko ñeme.
Waaw.
Waaye ñun sunu pénc rey nañ ko, ubbi nañ enquête ngay dégg. Te man muy yow, muy Pam Ngañ mi, jékki-jékki ñu ne enquête sàngam ba fii la mujj, léeg-léeg du bari.
Waaw.
Du dëgg. Am pénc daa war doon loo xam ne kenn du ñeme rey kenn. Waaw, liggéey nga, am nga sa xaalis, am nga sa teraanga, nañ la sàmmal teraanga yi. Li la koy sàmmal nag, am penc daf cee bokk. Mooy penc mi tëral ay sart, ay loi yoo xam ne ku fi def nangam dañ lay def nangam. Loo ko mooy rek li lay doon. Léegi nag fi ne ñu daal di koy daal lay rey, peut-être ñu jël sa xaalis, peut-être nga ñàkk sa xaalis, sa jabar ñàkk jëkkër, say doom ñàkk baay, réew mi ci boppam ñàkk benn camarade, benn élément nangam nangam, yooyu yëpp mi ngi ajuwoo ci loolu. Kon sécurité bi nañ ko gën a yokk. Du dëgg, sécuriser nit ñi, ndax kenn mënut a sàmm sa bopp. Loo mën di wut di wut ay garde corps, kenn mënut a sàmm sa bopp.
Jëflante bi diggante nit yi, oustaz.
Waaw, jëflante diggante nit ak nit, su fekkee nit ki su ngeen jëflantee dara lu la ci fekk, soo ko naxee dara lu la ci fekk, soo jëlee xaalisam dara lu la ci fekk, soo ko wagga jaan dara lu la ci fekk, loolu mooy tax nit ñi ñeme koy def. Boo demoon Chine, kenn ñemu ko fa.
Saafara si.
Waaw, saafara si mooy Sunu borom mi nga xam ne moo nu ëpp yërmande fuuf, def nañu ko def nii, def leen ko nii, ngeen am jàmm. Ñu ne ko noonu nag duñ ko ko def ba noppi daal ñu am jàmm.
Mënul nekk.
Munul nekk. Ñun kay dañu xam luñ bëgg wala lu ñuy bañ. Dañoo bëgg jàmm la Yàlla ne mooy may jàmm. Ñu ne ko loolu moom duñ ko def moom ba noppi nag bëgg jàmm. Loolu mooy dóor nit aw yet ba noppi ne ko reetaanal. Yaakaar naa jooy la gën a jege ci ree. Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir.
Dëgg dëgg, jërëjëf oustaz, ñu bàyyi la rek nga dénk ñu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.